Salaamaaleykum njabootu làmb, salaamaaleykum mbokk internet yu Jàmbaar News yi. Xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, tiis bu rëy bu mag dalatina ci njabootu làmb, muy suñu papa As Kati Diop. Suñu papa Kati nag, ku ko xam xamoon ko digganteem ak Yaxya Diop Yékini. Mu nekkoon diggante boo xamante ni diggante bu yàgg la, waaye diggante bu wér la. Ñoom ñaar ñooñee ñu ànd ci carrière Yaxya Diop Yékini, mu gunge ko durant son carrière, commencement ba ni mu terminé li nga xamante ne mooy carrière bi fële ci fi nga xamante ni mooy écurie Ndakaaru. Waaye yemu ca benn yoon. Suñu papa Kati nga xamante ne yàgg naa bëgg lu rafet, bëgg lu baax, dem ba jàpp ni diggante Faas ak Ndakaaru war nañoo mën a doon benn, mu jël ko ànd ci def ci lum ci war a def ba boole ñaari écurie yi mu doon benn. Suñu papa Kati moomu nag lañu dégg ni ci information yu wér ka ni Yàlla suñu borom daf ko moom ci bisu tay jii. Mbokk yi, bisu tay jii bi mu jullee géewe ba noppi, seetaan na match équipe nationale bu Sénégal. Waaye ca boobee ku ne xam na ni déggoon nañ jafe-jafe bi nga xamante ne amoon na ko ci wérgu yaramam. Loolu nag moo ko daaleen malaise. Mbokk yi, ci la jaaree ñàkk li nga xamante ne mooy bakkanam. Ñu di ko jaale bu baax, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ay xaritam, di ko jaale ay njagañaaleem, waaye di ko jaale Yaxya Jóob Yékini, di ko jaale Faas. Bu ñu waxee Faas, dinañ wax suñu papa Moustapha Gueye, waaye bu ñu waxee Faas, dinañ tudd ku mel ne suñu nijaay muy Abbas Ndoy. Bu ñu waxee Faas, dinañ tudd troisième tigre de Fass muy Gris Bordeaux. Bu ñu waxee Fass, dinañ tudd xale yi nga xamante ni ñëpp ci ay loxoom lañu jaar, wala bokk bokk na ci ñi leen mujjee tàggat. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi leen koy jaale bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Moom Alaaji Kati Jóob, nit ku baax dem na. Mbokk yi, kilifa gu mat kilifa dem na, waaye kilifa gu yaru dem na. Saa yoo ko gisaan, dal, yar ak teggin moom rek ngay gis ci kilifa gi. Kilifa gi nag nga xamante ne moom moo fi jóge, dafay wane ni rek suñu borom saa su ne mu ngi jël ñu baax ñi. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, nañu rafetaatal bu baax a baax diggante yi, te xam ni daraja yeeg ndomba tànk yeeg puukare yeeg lépp fii lay mujj, dee rek mooy dëgg. Ginnaaw As Birahim Njaay ma dem barki démb, ginnaaw Double Less ma dem, ginnaaw Falaye Balde ma dem, ginnaaw Maam Góor gi Njaay ma dem, ginnaaw Mbaye Guèye le Tigre de Fass mi nga xamante ni dem na tey, Yàlla moom na ki nga xamante ni mooy Alaaji Kati Jóob. Mbokk yi, suba tombeeg li nga xamante ni mooy alxamis ci suba, incha Allahu rabbi, buñ julee tisbaar ba noppi, ca lañu ko fas yéenee jébbal suñu borom fële ca Sigu Yoof. Mbokk yi, ñu koy jaale bu baax a baax a baax a baax njabootu làmb, di ko jaale bu baax a baax njabootam, waaye di jaale bu baax a baax a baax ay xaritam, ay njagañaaleem. Mbokk yi, mënuñoo wax ba noppi te ñu duñu dugal lu mu guddi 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 guddi. Mbokk yi, duñu dugal benn témoignage koo xamante ni bokk na ci ñu ko jege bu baax a baax a baax, muy suñu papa Mbay Jaañ. Mbay Jaañ, papa, ñu ngi lay nuyu baax, di la jaale ci tiis bi nga xamante ni bokk nañu ko, di la jaale bu baax a baax a baax ci génn àdduna ki nga xamante ni mooy suñu papa bu baax a baax a baax, muy Alaaji Kati. Nouvelle bi noo ko yëgee ak ñu ngi la koy jaale, lan nga mën a wax li nga xamante ni mooy ci ki dem?
Delloo nuyu. Waaw kat de, mbir mi daan noonu la demee. Moom daan julli jëna ba ñëw, yore kurusam, toog di seetaan match bi. Jékki-jékki daan daal di ab malaise. Buñ ko jëlee daan yóbbu ko hôpital Fann. Bi ñu yegg fekk na daan Yàlla def na li gën. Affaire yi moom ku matal dem. Kati nag moom il fallait que bésam mel nii, parce que nit ku oyof la woon, nit ku mënoon sonn ci nit la. Léegi nag suba daal lañ indi nañ ko ci jàkk ji, suba lañ koy jël ba ñu jullee tisbaar ba pare pour yóbbu ko Yoff. Démb rek it, démb rek ci ay 3 heures yooyu mi ngi may woo di ma jaale Mbay Cuun, naan ma Mbay Cuun di ma démb daan mi ngi ma woo di ma jaale démb rek. Kon kooku dara jotu ko woon, mais nag saa sumat moom kenn mënu ci dara. Koy ñaanal daal fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaw, nekkoon na nit ki nga xam ni dafa bëggoon di dajale ay doomu aadama tout le temps, da doon dajale ay doomu aadama. Même këram boo ñëwee di nga gis ne grand place moo fa nekk, ay mag nga fa, ay xale nga fa, ñëpp fay daje waxtaan, sottante xalaat. Bëgg it nekk ci jàkk ji tout le temps, mi ngi ci jàkk ji. Bëggoon na tamit di dajale ay xale, di def xam-xam ci ñoom. Te bu ci jàppee xale di ci def xam-xam, du jël demi mesure, na baax rek lay wax, parce que moom dafa am rigueur. Moom bu duggee ci dara dugg na ci, bu ci duggee moom da ciy dem ba jeex. Moo tax toujours jot day am yenn problème yi, parce que gars yi da ngay dugg seen biir ba mu yàgg ñu rocceeku bàyyi la fi, te moom du mën a reculer. Day nit ki nga xam ne moom day avancer rek, xamul reculer. Ba ci drapeau chef de l'état yi da koo tegle ñetti yoon. Temps yi mu ñëw yaramam xaw a sutante, ba ñëw ne ko saawaay, mu ne waaw, ma ne ko bu doon coupe ba ni teg la, jël nga ko, tegle nga ko ñetti yoon, jël ko, amatoo luy prouver, bàyyil. Mu ne ma ma ne ko bii di ñëw, ma ne ko non, bii di ñëw ba ngay bàyyi, tegle nga ko ñetti yoon, amatoo loo ci prouver. Mu déggal ma it bàyyi. Moo tax bii passé yóbbul gars yi Casamance, parce que maa ko defee mu ne bàyyil, parce que moom ñu bari xamuñu ne sama nijaay la, parce que sama rakku yaay la. Ki ko jur ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Donc sama nijaay lenqe la. Moo tax te yu bari dama ko daan duñ ci daan waxtaan daan li may wax rek daan mooy daan moom daan Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay bàkkaaram, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu dem. Kati nag moom il fallait que bésam mel nii, parce que nit ku oyof la woon, nit ku mënoon sonn ci nit la. Léegi nag suba daal lañ indi nañ ko ci jàkk ji, suba lañ koy jël ba ñu jullee tisbaar ba pare pour yóbbu ko Yoff. Démb rek it, démb rek ci ay 3 heures yooyu mi ngi may woo di ma jaale Mbay Cuun,